Fi mu toll nii ñan laa xaw a mere. Ñi nga xam ne seetee guñu ko.
Ñëwal. Seeteeguñu Seex.
Waaw.
Non, doo leen mere, da nga leen
Pare
Ndax nag ndax
yërëm.
ba pare.
waaw, dama leen yërëm en fait, parce que
Waaw, da nga leen yërëm.
Waay
Cheikh dafay ñëw indi fi loo xam ne
Dëgg la.
waay waay.
tubaab fakal la, macha Allah. Boo ko gisee nii da nga am moo ah mooy loolu.
Waaw.
Mais boo ko utiliser,
Betty,
Waaye produit yi boo ko laalee,
xanaa gisoo sa bopp.
Yëg ko.
Betty, doguma la.
ah man fi mu toll nii xoolal xool nu ma neex laay
Gis ci sa bopp.
Xanaa gisoo sa bopp.
doxee, damay dox naan nii di cap, damay dox di
Non, non, doguma la, doguma la, doguma la, Betty.
Béti nooy doxee?
cap di def lu ma neex,
Betty.
Béti nu la neex ngay demee.
nu ma neex laay doxee.
Seex la gunge.
Betty, dafa am loo xam ni faaw ñu def ci taxaw seetlu.
Waaw waaw
Ñëwal.
Ndax nag gis nga lu baax mooy jaay boppam.
Ñëwal.
waaw
Waaw.
Gis nga jaaykat boo gis nit ñi ndaw songu ko, xamal ni du moom de, mbaa la nu koy waxal.
Waaw. La muy defa mën.
waaw,
Woy.
Déedéet, la muy jaay moo baax.
moo baax.
Moo mën.
Ndax tey boo jaayee benn nit, kooku dina la indil fukki nit. Xam nga lu tax?
Waaw.
Waaw,
Waaw.
Ndax ku gis njariñ la danaan ko foo jëlee lii.
dëgg la.
Maa dégg dëgg.
Cheikh produit nag dafa nekk xale boo xam ni ndaw la.
Woy.
Xale bu ndaw la, suñu moroom la.
Woy.
Waaye ku gëm boppam la.
Way.
Waaw,
Ku am ambition la.
Woy.
Ku mën a gëstu la. Ndax nag li muy def, waaw,
Ba pare Ibu dogguma la sax dafa xam fi mu jëm.
dëgg la.
fi mu jëm foofu laay ñëw.
Xam li muy def.
Ma da waaw.
Ca yar ga, ca sell ga, yor produit yu baax.
Waaw,
Boolewul dara ki wax.
dëgg la.
Seex bi ma ko nee jàkk xool ko sama yaram da doon daw.
Da doon daw.
Ma ne ko nii la mën a demee, foo dëkk? Mu ne ma Touba. Ma ne ko nii rek la mën a demee. Seex lu baaxut du ko laal.
Dëgg la.
Ba pare xam nga lu tax ajaratu?
Lu mu la jaay nag soo yeexee mu jeex.
Ba pare xam nga lu tax ajaratu?
Ñëwal.
Waaw.
Xale yu jigéen yu bari nga gis leen tey foo tourné nga gis ni forme yi day changé.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Macha Allah.
Bu njëkk da ngay gis xale bu jigéen romb la wan la ginnaaw, da ngay yaakaar ni kanam la la wan ndax maase.
Da doon way.
Dëgg la.
Seetil Cheikh produit mu def ci yow loo xam ni boo bëggee wokkatu, boo deful ndànk bala taxaw ngay jël, ndax day sori, day sori.
Ayca, waaw, di waxat.
Seex a ko mën.
Cheikh
Ayca maam Seydi, bu baaxee ñu dem xooli kooku nga xam ne moo di Cheikh, borom produit yu baax yi.
Loolu seex a ko mën. Wan ñu ko loolu seex a ko mën.
Ayca
Ibu nga ne ku ma romb day tàpp ndax. Ay waay bu la xale yi jàppee.
ko seeti xam forme ba dagg
ayca,
Seex na ku
bi day génn.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar képp ki nga xamante ne mi ngi seetaan Cheikh borom produit yu baax yi la. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu samay client ak samay cliente, di nuyu waa Sénégal, Gambie, Mauritanie, Espagne, Italie, Amérique, France, Danemark, sama client yëpp macha allah, ba Dubaay gi ma jógee bu yàggul lool. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp macha allah, góor ak jigéen. Tey dañu ñëw si produit bi nga xamante ni mooy maye fes ak hanche ak sein, wala comme ni ko Gambie ñi di waxee, produit bi maye wang ak hips. Produit bi 100% naturel la, te boo ko utilisé une semaine da ngay commencé gis ay résultats. Loo gën a continuer d'utiliser produit bi ngay gën a gis ay résultats, te peau bi sàkkan na macha allah. Te boo benn peau bi rek ngay gis ay résultats, maanaam da ngay am fes, am hanche ak sein, ça dépend si ni nga ko bëggee rek wala ban nga ci bëgg macha allah. Te produit bi 100% naturel la, amul benn effet secondaire, te ñi ko jot a utiliser xam nañ bu baax li may wax ndax baaxaayu produit bi macha allah. Jarul ngeen dem defi ay chirurgie, di dagg ay billet avion dem si réewu naar yi wala tubaab bi ci def ay fay ay millions macha allah. Waaye produit bi macha allah, prix bi jar na ko, xam nga, te naturel la. Foo mënti nekk man la koo jaay, yónnee la ko wala nga ñëw jënd si ko fi ñu nekk macha allah. Wala ngeen dem suñu Instagram ngeen def Cheikh produit l'officiel, témoignage yi xaajul jeexul, produit yaa nga fa ak yeneen produit macha allah. Produit bi mooy maye hanche ak fes sans effet secondaire. Waaw, wang hips yëpp macha allah, comme ni ko gaam di waxee, amul benn effet secondaire. Produit 100% naturel la, base bi karité la, te liñ ko liggéey yëpp ci àll bi liñ ko jëlee liggéey ko, ma liggéey ko muy xam-xam boo xamante Yàlla moo ma ko may, ñu koy wax ilmu sajara, xam-xam boo xamante ni ci garab lay jóge à base des plantes macha allah, moo composé ko te amul benn danger, amul benn side effects. Produit naturel la, ñi bëgg a am wang ak hips wala ñi bëgg a am fes ak hanche, produit bi moom moo koy maye macha allah. Boo ko utilisé sa jëkkër dina kontaan lool. Bu fekkee nag amuloo dara, boo ko utilisé jëkkër taxaw na. Bu fekkee aawo nga tamit, sa jëkkër du la takkal ñaareel. Loolu moom faral naa di ko la. Produit 100% naturel la, amul benn effet secondaire, naturel la, ñu ngi koy utiliser bu baax fépp si àdduna bi, client yaa ngi koy utiliser, xam baaxaay bi moo tax témoignage yi xaajul jeexul. Waaw, produit naturel la, moom ngeen gis noonu. Am nañ fi tamit wàññi biir boo xamante ni góor ak jigéen ñëpp lay wàññi. Wàññi biir yaa ngi fi, sa biir lu mu rëy rëy boo ko utiliser wàññi da koy wàññi macha allah. Produit bi 100% naturel la, amul benn danger, amul side effects. Waaw, ay maye karaw, hémorroïde, ndoxu siti, waaw, garabu kàttan, yokk awra góor yëpp mi ngi fi.
lii lañ naan lu ne faa ngi jarta jeex.
Kenn du ko jeex.
déedéet, kenn du ko jeex.
Ah,
Kenn du ko jeex Seex.
Produit bi
Cheikh produit mu baax bi mu ñëwee ba tey benn jigéen
nii,
Dafa gën
jooyatul de,
barki sëñ Bamba,
man.
lu doy waar laa lay wax.
Waa xam li muy def. Xam nga fii ci réew mi booy jaay jaay lu baax.
Waaw waaw
Àdduna yëpp lay topp, àdduna yëpp lay dar.
Dëgg la.
waaw,
Te Cheikh macha allah produit yi xale yi wax nañ dëgg, xale yi dañoo toll ci sukkaluku.
dëgg la,
bu dul woon ak moom sëy yu bari tas nañu.
dëgg la.
Xam nga sax boo mënee,
Maay wax ak yow ndax nag
Te moom nee na boo amee borom kër, sa borom kër dina kontaan.
Ñëwal. Waaw.
Bu dee danga koy utiliser amagoo borom kër, borom kër taxaw na.
Waaw. Très bien.
xam nga
Ah,
Kon xale yi ñu
le fait,
bu dee danga koy utiliser am borom kër, doo am wujj.
takkagul nañ gaaw. Dégg nga li.
xam nga le fait que mu toog ci télé bi moom am personne teel micro bi boppam di ko waxal boppam, ñeme na li muy def.
Toog di ko wax te une semaine.
Waay.
Te je pense que jaaroon na fi Xam naa ne moom gis na résultat, gis boppam ci bagage yi.
Waay. Woy.
Waaw.
Woy.
Mu yokk cere,
Woy.
Dooli ñeex.
dolli ñeex.
Woy.
Léegi nag da lay wër ne moom en personne, moom mu togg waxal ko boppam, xam na li
Woy.
Waaw.
muy def, maîtriser na ko.
Woy.
Dëgg la.
Kon na Sénégal daw fa wuti ko, parce que nag nit ku nekk da ngaa war a bëgg lu baax.
Waaw. Waaw, te ragalul.
Ba pare li ci gën a neex may sax, xam nga mooy lan?
Donc.
Maanaam day liggéey parce que liggéeyam yamatul ci réew mi. Kii day représenter Sénégal bitim réew.
Woy.
Gis nga boo demee Dubaï, bëri na ay naar yu fa ne yoo xam ne nii ci xeetu produit ak base naturelle yoo xam ne ci ay plante lay jóge.
Waaw. Ci la ñuy dox. Ci la.
Waaw.
Waaw.
Do wóoluwun ci kenn ku dul Cheikh produit waa Dubaï.
Woy.
Boo demee Maroc, Marrakech, bëri na ay naar yoo xam ne ñu ma xam lañu ci seen wàllu yaram.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Wóoluwun ci kenn ku dul Cheikh produit.
Falaa ko doon
Dëgg la.
Ndax nag amul benn effet secondaire.
déggee sax. Très bien.
Bëri na ay produits yoo xam ne
Te lu ngeen ci xamul, lu ngeen ci xamul, ah,
Cheikh, nee naa la daa wóor.
waaw.
bàyyi nga ne ajaratu mën naa ne garabam yi waa Sénégal rek ñoo ko nandagul sax bu baax.
Waa Sénégal la ko xamagul.
Partout dans le monde.
Waaye
Sénégal wër na àdduna.
Fépp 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 lay jaayee.
maa la wax li.
Waaye Cheikh, am na lu ma ci gën a dëggu, dafa taxaw waxal boppam mooy li may sa.
Dangay dem war koo émission, dangay dem war koo.